Seetaan yépp, mbokk yi ànd ak MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Voilà, macha Allah, am na solo. Dañ koy commencer ak édito bi, coow li nga xam ne am na ci diggante ñaar ñoo xam ni peut-être ay journalistes lañ, waaye jege woon Macky Sall. Coow li nag mooy ku ci nekk di tuumaal sa morom. Jàngat bi nga xam ne gis nga ko ci ki nga xam moom mooy Yakham Mbaye ak Madiambal Diagne mi nga xam ne sax déjà dañ ko daal di wóolu ci section de recherche.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp. Man de, c'est de bonne guerre laay wax.
Ci ñoom ñaar.
Ci ñoom ñaar baax na, parce que ñoom ñaar ñëpp xëy na sax grand Yakham moo xaw a tane ci celleerlu gi, ci bañ fee nekk di saboter toujours. Bañ fee nekk di génne ay ñaaw-ñaaw, bañ fee nekk di wax naka su dul noonu, bañ fee nekk, voilà. Depuis bi ñu daanoo ba léegi mu ngi toog calmé wu. Et pourtant il a les moyens. Bul fàtte ni Yakham moo sos Libération, journalam la. Te bokk na ci journal yi gën a am ay sources ci Sénégal. Ñu ngi nuyu suñu frère Cheikh Mbacke Guissé. Donc nga xam ni bi mu génnee ba léegi mu ngi toog fi mu toog, mais bul fàtte ni journaliste la. Journaliste bu mag, jiite quotidien ba tey, jiite ay combat yu journaliste, am fit, am courage. Donte après finalement dafa ñëw ci wàllu politique, mais fokk ñu nangul ko jaar-jaaram ci wàllu journalisme. Grand Yakham Mbaye ak Populaire daanaka benn benn jëmm la woon. Ok, mais li am solo mooy Madiambal Diagne moom moo wax ni li am ci jalgati ci nguuru Macky Sall ci wàllu suuf, boulimie foncière, musta am. Musta am ci benn nguur.
Moom Madiambal.
Waaw. Yaa xam ni ko wax nga dëgg. Parce que yow li nga am suuf ci nguuru Macky Sall kenn mus koo am.
Ci Yàlla.
Yaa xam mbay ni Madiambal Diagne am na lu mat 5 hectares 900, pratiquement tout 1000 mètres carrés moo tax mat 6 hectares suuf. Diggante Ñàgg, Wakaam, Ngor, Almadi, Tivaouane Peulh.
Ci kenn nit.
Waaw, benn nit. Yaa xam mbay ni Madiambal Diagne bu waxee ni nguuru Macky Sall bambulaa la woon ci wàllu suuf, moom mën nañ ko nangul ndax am na 5 hectares ak lu topp. Mu ni ko Ñàgg am nga fa suuf, Tivaouane Peulh am nga fa suuf, Bambilor am nga fa suuf, Tubaab Jalaaw am nga fa suuf, Ngor am nga fa suuf, Almadi am nga fa suuf, Grand Dakar am nga fa suuf, sans compter Somone ak Petite Côte.
Petite Côte bi ñëwagul.
Mu ñëw mu ni bu fekkente ni bii Bambilor la ak Tivaouane Peulh ak Ñàgg, lu néew néew Madiambal am na fa 3 hectares. 3 hectares yi suuf Madiambal am na ko fa. Bu dee Tubaab Jalaaw am na fa lu toll ci 3000, non, 30 000 mètres carrés. Bu dee ci Wakaam moom am na fa 1546 ba sax mu ni defe naa ni Madiambal moom la mu am foofa, defe naa ni sax maire ba wala jaraaf ba amu ko fa. Ok, bu dee Wakaam am na fa mille, waaw, xam na mooy li ma sànq, 1546. Am na quatre terrains Almadi yoo xam ne benn bi 164 mètres carrés la, benn bi 180 mètres carrés la, benn bi 204, benn bi 998 mètres carrés. Mu ni superficie boobu boo ko xoolee mën nga faa tabax 10 parcelle, 10 kër. Mu ni xanaa loolu sax maire ba wala grand kii ba, jaraaf ba.
Xejjeewu fa.
Xejjeewu fa ni fa Madiambal xejjee ci wàllu suuf. Yemul foofu de, journaliste bi yokkaat ci ni ci Almadi am na fa benn société bu jabaru Madiambal di jiite boo xam ni mu ngi tudd SCI Frawon. SCI Frawon boobu nee du société kenn bu ñuy wax ni dafa collaborer Madiambal Diagne pour tabax benn immeuble. Non, non, société Madiambal Diagne la ci côté immobilier. Ca Grand Dakar itam am na fa 600 mètres carrés. Am na itam benn terrain boo xam ne mi ngi toll ci 612 mètres carrés. Yaa xam ba yokkaat ci ni liste boobu da koo génne rek, mais boolewu ci sax li Madiambal Diagne am ci suuf ca Somone, Petite Côte. Mu yokkaat ci ni am na itam beneen suuf ci fi ñuy wax Super Plateau, nekk ci wetu monument de la Renaissance. Immeuble bi mu tabax itam R+10 la, 10 étages. 10 étages yooyu, appartement bu nekk, jaayul appartement de, Appartement bu nekk dañ koy mètre pour jaay ko. Mètre carré bu nekk mi ngi koy jaay entre 1 million ba 1 million 800 ba 1 million 500 par mètre carré.
Mètre carré.
Mètre carré appartement bi. Bu fekkee da nga bëgg benn appartement bu am trois chambres salon ak deux chambres salon, njëg yi du benn, parce que dañuy xool mètre yi. Mètre bu nekk dañ koy jaayee 1 million 300 ba 1 million 500. Loolu di ay sorties yu jóge ci Yakham Mbaye. Mu ni kon yow Madiambal Diagne amoon looy wax ci nguuru Macky Sall, parce que kenn ëppalewu la fi suuf, te suuf yooyu war nga leeral waa Sénégal nan nga ko amee.
Surtout ci benn.
Est-ce que da nga ko jënd ci sa xaalisu bopp? Est-ce que da nga ko lijjanti? Parce que loolu ci benn nit xel mënu koo nangu. Li nga ci mën a jàng nag mooy Khalifa, waxoon naa la ni la am na ñoo xam ni dès le début dinañu acharné wu ci kaw Ousmane Sonko. Jubluwaay bi mooy ëllëg bu leneen feeñee ci ñoom ci jubati, fekk tegoon nañu leen loxo, du ñu nekk victime li leen dab, waaye dañuy nekk victime li jëkkoon a tax ñu jàpp leen, muy saaga yi ñu doon saaga. Booy ŋàññi koo xam ne kilifa la, booy ŋàññi koo xam ne yow li ngay ŋàññi tegul ko fenn lu dul ni kanamam damaa neexul kese nga indi comme lay. Mais kooku tey bu la tegee loxo da ngay victimiser wu, da nga naan xalaat bi ma waxoon moo tax ñu teg ma loxo, donte woon ne am na dossier yu feeñaat ci wàllu njuuj njaaj ci wàllu suuf.
Pour jéem ko jaxase ak askan wi.
Pour jéem ko jaxase ak askan wi. C'est de bonne guerre. Loolu dañ ko jouer, planifier ko ba mu leer. Bu xam wax naa ko fan yi passé. Ñu leen bu ngeen yeewuwul dal ndànk, daañu précipité ci teg nit loxo, fekk na moom moo koy sàkku sax ci ay kàddoom, ndax xëy na bëgg na bu ñu eggee faneen ñu mën koo topp ci laneen. Li ñu koy mujjee toppee dootul feeñ. Waaye li ñu ko jëkkoon toppee moom mooy continuer. Bu ko defee organisation droit de l'homme yi génn di dëkk bi amul démocratie, dañuy damm xalima taskatu xibaar, dañuy def nii, dañuy def nii. Bu ma kenn wax ni Madiambal Diagne journaliste la, dafa def investigation. Mais bu ñu ko miinoon ci moom mu nekk koo xam dafay dénoncer ci wàllu suuf, bu doon Mansour Diop moo wax lii de, du ci am problème bi Madiambal am. Parce que Mansour dafa mos di dénoncer nguuru Macky Sall, dafa mos di dénoncer càcc suufu am ci nguuru Macky Sall. Dafa mos a dénoncer ni ñuy fowee suufu baykat yi, te amul li Madiambal am. Mais Madiambal en tant que tel ak li mu am ci avantage, pratiquement gënoon a xejj sax ay ministre ci nguuru Macky Sall. Bien yooyu yëpp mu am ko. Après finalement di tam nguuru Macky Sall ci bambulan ci wàllu suuf, beneen journaliste répondre ko bu leen ma wax ni Madiambal moo gën a nekk journaliste. Yakham Mbaye mi def école bi ba génn, liggéey groupe Setcom, jiite xeex bu metti ci jamonoy Bara Tall ak Youssou Ndour, ba téye Le Populaire tey bu sauvé ba nekk ci loxoy taskatu xibaar yi ci liggéey grâce à Yakham Mbaye. Kon defe naa ni Madiambal gën ko nekk journaliste pour def ay investigation. Madiambal ay document la teg yu leer nañ. Kii Yakham Mbaye ay document yu leer nañ la teg. Madiambal nag génnaat na.
Ah, moom it génn.
Ndax nee na ci ay xibaar séq na waxtaan ak benn société turque bi mu bokkal business ci wàllu liggéey. Xamal ko ni Pierre Goudiaby Atepa, doole ji mu am ci ñi jiite réew mi tey, muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, dama ko déranger Sénégal. Li mu bëgg mooy daaneel sama immeuble bi nekk Almadies. Da doon anticiper wala daf ci am information wala dafa wóoluwul fi immeuble bi nekk, wala ni immeuble bi taxawee moo xaw a doy waar. En tout cas ci ay kàddoom moom, boo seetaanee émission bi mu defoon nag Maïmouna Ndour Faye, Madiambal Diagne wax na fan la jëlee xaalis bi, benn financement wu 5 milliards. Mu jëlee ko ci benn banque fii ci dëkk bi, tabax ci immeuble am boobu nga xam ni am na sañ-sañu am suuf comme Sénégalais bu nekk. Boo delluwaatee ci émission bi, loolu la doon wax, dañu may mun a est-ce que man awma sañ-sañu am suuf comme bépp Sénégalais? Lan moom mën a xañ suuf bu fekkee aw naa ko ci procédure bi ma ko jaaree? Foofu nag la question bi nekk.
Ndax moom ko awalee yoon la wala déet?
Waaw, parce que mooy li am fële ci suuf si nga xam ni waa ji sant Jawara, nu mu tuddati sax?
Cheikh Tidiane Diawara.
Tidiane Diawara.
Tidiane boobu, autant pour moi.
Ñëw ci benn espace, indi benn titre foncier bu Macky Sall signé, jox ko ci commune bu Diass. Mu ñëw ci suuf soo xam ne ci commune bu Kër Moussa la.
Yàq fa 45 hectares suuf yu ñu bayoon ba muy commencé ñor, mu ànd ak ay gendarme yor pistolet ci foo xam ni kenn mënu faa dëkk déjà, semer le bordel, te kenn du ko tudd. Kenn ñëwatu tudd Tidiane Diawara. Boo demee ci àll ba, boo awee yoonu Thiès bi ñiy dem Touba tey, boo demee ba génn AIBD, jël yoon bi jëm Touba, boo xoolee juste sa côté ndeyjoor di nga seen conteneur bi am fa wàcc, ma nga fa.
Moom Tidiane.
Ca kaw tali ba ngay nekk di ko seen, moom Tidiane Diawara la. Mais suuf soosu mu ne dafa am projet bu 100 000 logements. D'accord, un Sénégalais war a am benn projet bu 100 000 logements, nguur war na cee bokk, te nguur war na xam Sénégalais boobu dong nan la mën a amee sañ-sañu am ci suuf ay centaines d'hectares pour tabax 100 000 logements, te nekk ci biir dëkk ba, te état bu bees bi fi nekk amu ci contrôle. Képp ku jógee fa mu tey, Xalifa, tey boo demee fa mu ni fa lay tabax tey, ci nawet bi ñu nekk, boo demee doo fa dugg, parce que foofu ak xulub la. Xulub, xam nga xulub mooy fu amoon dex ba ndox mi seey. Sécheresse bi ñëw, ndox mi seey, loolu mooy xulub. Tey li ëpp ci espace boobu ñu daf koy tabax xulub la. Tey boo fa demoon nii doo fa dugg.
Ci nawet bi.
Ci nawet bi. Nee na foofu lañ ko jox ci wàllu suuf lu xawma ñaata hectares, des centaines d'hectares. Benn nit boo xam ne defoo agriculture, lu may wàllu business ngay def.